Dal leen ak jàmm ci seen bii di IYAT TV. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di rafetlu ànd beeg chaîne bi, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Tey damay wax ci situation bi xew fële ca marché bu Colobane. Yéen ñëpp gis ngeen ne semaine bi ñu génn, mbirum divertissement bu taratar amoon na fa, bay lenn ci ndaw ñi génn di wax yenn wax yoo xam ne peut-être ñàkk a comprendre moo tax ñuy waxee noonu. Te itam ñi nga xam ne ñoo doon def lu ni mel, divertissement boobu, loolu lañ ci jublu woon, maanaam jéem a féewatle Ousmane Sonko ak ndaw ñi nga xam ne ñoom ak Ousmane Sonko seenub ànd démb la day soog a ñëw. Parce que damay wax ne ñi nga xam ne ñooy opposition bi actuellement nii, moo xam ñi nga xam ne ay maire lañ wala ay préfet ba ci sax ay gouverneur, dafa am benn vengeance boo xam ne bëgg nañ koo def, te neen dong lañ ko mën a defee mooy jéem a xool nu ñu séparer Ousmane Sonko ak ndaw ñi nga xam ne ñoom la Ousmane Sonko am. Ousmane Sonko ndaw ñi la am, te xamuñ ne cofeelu Ousmane Sonko ak ndaw ñi dafa jiitu li nga xam maanaam mooy kilifteef gi. Ousmane Sonko laataa muy yilif ndaw ñi, dafa fekkoon ndaw ñi sopp ko ba noppi. Moo tax jamono bi ay détails yu ñàkk fayda du tax mukk mukk ci àdduna ndaw ñi boycotté wala ñu bàyyi Ousmane Sonko. Ñoom nag li ñu bëgg mooy Ousmane Sonko ñàkk ndaw ñi. Su ko defee jàpp nañu bu ñàkkee ndaw ñi moom c'est fini. Te Yàlla dogal na ne ndaw ñi ci boppam xam nañ exactement li xew. Li ñu bëgg rek du lenn lu dul nit ñi nga xam ne ñoo nekk foofu ca marché bu Colobane jàpp ne Ousmane Sonko mooy sabab li nga xam ne maanaam mooy divertissement yi xew foofu ca diwaanu Colobane. Te Ousmane Sonko laalewu ci, waxu ci, yoonam nekku ci. Dëgg la nag, ñoom ñoo yore nguur. Wolof Njaay day wax ne ku boot bukki xaj baw la. Mais ñi xam dëgg-dëgg problème bi ni mu demee, Ousmane Sonko du ca lenn. Kujje gi nga xam ne tey ay ndombay tànk yor nañ ko te am pouvoir bu mën a def loolu lu ni mel, ñoom ñoo ne ci ginnaaw loolu. Ba pare nag bëgg ko sëf état bi ngir jéem a jaxase état bu Sénégal, particulièrement Ousmane Sonko ak ñii nga xam ne maanaam ñooy les marchands ambulants. Parce que damay wax ne ñoom ñaari programme lañ am. Naka lañ mën a séparer Ousmane Sonko ak Diomaye? Gis nañ ne boobu du yomb, gis nañ ne boobu du yomb. Ñu ne nag léegi nañ xool nuñ séparer Ousmane Sonko ak kii nga xam ne ak ñi nga xam ne boog ñooy les marchands ambulants wala boog maanaam jeunesse Sénégal. Parce que Ousmane Sonko nit la koo xam ne yéen ñëpp xam ngeen ne relation ak jeunesse bi ni mu demee. Bi ñuy ànd démb doon ay benn ki ñaar ki ñett, ñu koy reetaan, fu mu dem ndaw ñi di ko accueillir. Mujj gi lan lañ doon wax naan ndaw ñi ko topp de xamuñu politique, amuñu ay carte d'identité, mënuñoo fal kenn, mënuñoo folli kenn, ay xale ko topp, xamuñu dara. Ñëpp gis élection yi ni leen ndaw ñooñu fenloowee, fal Diomaye ci ndigalal Ousmane Sonko avec 54 %, loo xam ne mësul am ba Sénégal moomee boppam ak nëgëni. Tey nag xam nañ ne pour ñu dagg relation boobu, il faut ñu jéem a xool ndaw ñi li nga xam ne mooy seen bëgg-bëgg muy liggéey, ñu jéem leen koo xañ. Parce que nag nit ki boo ko bëggee toroxal, boo bëggee mu bañ la, jëm koo toroxal. Parce que yéen ngi doon dégg lenn ci ay nit naan Ousmane Sonko daf ñoo wor, di ay message yoo xam ne lenn ci ñoom ñoo ko doon jàlle pour gëm loolu la ni mbiri état la, fekk état du ci lenn. Parce que am réew dafa am ay pàcc-pàcc, lu ci nekk ak ña ko yor ak nañ koy yore. Te Ousmane Sonko jamono bi ay noonam dañ ko wër, wala boog nguur gi jamono bii seeni noon dañ leen a wër. Ndax ku ne xam na ne changement boo ko dee def wala boog rupture buy am, bala nga koo am à 100 %, da ngeen a dem ba ca kanam a kanam ngeen mën a xoolaat bu baax a baax yenn poste yi ñi ngeen fay teg ak nañ leen fay tegee. Parce que xam ngeen ne ku mel ne maire Dakar tey, Barthélémy Dias, bari na lu mën a yàq ci biir Dakar loo xam ne ñu bari mën nañoo jàpp ne état la. Ndax xam ngeen ne diggam ak état neexul, ak yeneen lenn ci ay maire yu baree bari yoo xam ne mën nañoo yàq lu baree bari ci biir Ndakaaru, loo xam ne ñu baree bari ñu xamul dañ naan état bi état, parce que ñu baree bari nag xamuñu état nan lay doxee. Kon il faut ñu def très attention tey ci démb nag ñi jàppoon ne Ousmane Sonko bu ñëwee Colobane dañ koy sànni xeer wala dañ koy yuuxoo. Ba sax gis naa lenn ci ay manipulation ñu naan Ousmane Sonko démb bi ñëwee Colobane dañ ko doon yuuxoo ak di ko sànni ay xeer, dañ ko doon yuuxoo ak di ko saaga ay ndey. Loolu c'est des manipulations yoo xam ne c'est faux. Gis ngeen vidéo bi nga xam ne ñu ko jël monté ko ak Ousmane Sonko di ko yuuxoo, loolu Macky Sall la woon. Mais nag ñoom jamono bii li mën a rassurer, maanaam li mën a dalal seen conscience mooy Naka lañ mën a gisee yoo xam ne leer na leen lii dara amu ci, mais nañ ko def rek pour jéem a jàpp ne dañ mën a manipuler kenn. Ousmane Sonko démb loolu ñuy wax naan lu ma mer mer su ma la gisee rek, démb waa Colobane bi ñu ko gisee dañ ko accueillir, dalal ko comme ni ñuy dalalee buur, bàyyi lépp lu ñu doon def. Xam ngeen ne dimanche ku mën a mobiliser mbooloo mu toll noonu, ñu di la tàccoo ko wayal, nga wàcc seen biir di dox, ñu jëlal teg la ca kaw, war ngaa xam ne ñii amoo benn problème ak ñoom. Ñi doon manipuler nag jàpp ne ñi ngi yàq te dara yàquwul, seeni xol dina gën a bon, dina gën a metti. Tey maa ngi dégg ci benn journal ñuy wax naan Ousmane Sonko démb bi mu wàccee ca Colobane dañ ko doon yuuxoo, muy journal bii di maanaam muy Assane Gueye. Dégg naa muy wax lu mel naan Ousmane Sonko démb dañ ko doon yuuxoo fële ca Colobane. Mu nekk loo xam ne ay fen la, du dëgg. Ousmane Sonko kenn yuuxoowu ko démb. Ba mu wàccee ña doon accueillir di ko dalal di ko wayal lañ fa gis. Parce que nag parfois man dama naan ñii ban Colobane la ñuy wax wala ban Ousmane Sonko la ñuy wax. Ousmane Sonko démb dafa wàcc à l'aise, ndaw ñi dalal ko ci njekk ak teraanga, mu waxtaan ak ñoom ñu dégg ko, tàcc ko, wayal ko, mu génn jàll Anse Bernard. Kon li gën a bon ci àdduna mooy ngay jéem a génn nit ci, maanaam ngay jéem a génn nit ci xolum nit boo xam ne daf caa dëkk. Di nga dem ba li nga xamoon jeex te li nga am doo ko bëgg. Bu ngeen laajoon Macky Sall ci li mu doon jéem ci diggante ndaw ñi ak Ousmane Sonko, da ngeen jéem a arrêté. Jamono bii bu ngeen jàppee ne mën ngeen a tas diggante Diomaye ak Sonko wala diggante ndaw ñi ak Sonko, loolu jaaxaan di saw mënu koo weesu. Parce que ànd la boo xam ne Yàlla moo ko def te loolu kenn mënu ci dara. Nangu leen li Yàlla dogal ngeen noppalu, mais su ngeen nanguwul li Yàlla dogal da ngeen di sonn, da ngeen di jaaxle, da ngeen dëkkee xët-xët te du ngeen mas a am lu ngeen bëgg. Il est temps ngeen arrêté. Ousmane Sonko moo leen gën a xam exactement diggam ak ndaw ñu fan la toll. Kon génn leen ci yi ngeen nekk. Yéen ñi nga xam ne rek yéen a def loolu, yéen di jéem a diaboliser wala ngeen di jéem a jaxase Ousmane Sonko ak ndaw ñi, bu ngeen yeboo ngeen xam ne yéen a ci yàqule, mais Ousmane Sonko amul lenn lu mu ci yàqule. Ndax Ousmane Sonko jamono bii ndaw ñi buñ ko gënta bëgg duñ ko bañ mukk, ndax li leen boole démb la tey soo ko ñëw. Cofeel gi dafa jiitu kilifteef gi. Cofeel gi ndaw ñi am ci Ousmane Sonko dafa jiitu kilifteef yi nga xam ne moom la ñu am ci moom la ñu amoon. Kon am na loo xam ne bu amee da ngeen a war a xam ne dogalub Yàlla la, ngeen nangu ko mu yomb ci yéen, mais su ngeen ko nanguwul day gën a metti ci yéen. Jamono bii nag gis nañ ne opposition bi seeni pouvoir lañ jël di ko xeexe. Boo demee Assemblée nationale ñëpp gis nañ la fa nekk. Nga dem ci maire yeeg préfet yeeg sous-préfet yi, gis ngeen la fa xew. Kenn ku ci nekk poste ba nga nekk jàpp ne war nga ci mën a xeex, yaa ngi cay def la nga man pour jéem a yàqal gouvernement bi, mais xam leen ne mënoo leen ko. Te yéen ñëpp ku ci nekk ci yéen xam ngeen ne poste bi nga nekk bientôt da nga fiy jógee. Moo tax ngeen ne naa xajamal lu ma mën a xajamal gaaw. Te loolu nag bu ngeen yaboo ngeen xam ne seen bopp ngeen koy def, defoo leen ko ma Samba, defoo leen ko ma Demba. Loolu moom na biir ci seeni bopp. Gis nga mbirum manipulation, bu ngeen xamoon ne réew mi jeex na fi, dinañ ko teel a bàyyi. Parce que ndaw ñi dañoo conscient léegi, xam bu baax a baax li ñuy def. Du ñàkk nag ngeen convaincre benn benn yoo xam ne xamuñu dara, seen bopp yi ndox newu ci. Mais ñi xam dëgg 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 xam nañ ne ay manipulateur ngeen. Jamono bii seen xeex bi gën a mag mooy nan ngeen mën a def ba dindi ndaw ñi ci xolu Ousmane Sonko, wala ba dindi maanaam xolu Ousmane Sonko ci ndaw ñi. Te loolu c'est impossible. Te tubaab nag day wax ne l'impossible n'est jamais possible. Lu mënul ne mënul ne, bu ko sax jéem. Lu mënul nekk mënta ne, bu ko jéem. Gis nga mbirum divertissement bi xew nii Colobane, li tax ngeen war a xam ne ndaw ñi dañoo bëgg Ousmane Sonko, dañ ko fonk, dañ ko respecté. Tey jii bu doon nguuru Macky Sall, wallaahi yéen a ngi gis ay marché buy tàkk, ndax mbañeel gu ñu bañoon Macky Sall ak waa këram. Mais xool leen lu toll ne divertissement boo xam ne yow fa nga nekkoon pendant des années yaa ngi fa doon liggéeyee, mosoo fa am problème, ñu xëy xëy di la divertissé. Ndaw ñi jamono bi yar bu ñu am ak dal gu ñu am ak néggandiku gu ñu am ci état bi moo tax gisoo leen fa ko taal, gisoo leen fa ko def dara. Mais lii bu doon nguuru Macky Sall ba tey gis ngeen dëkk baa ngi boy maara d'Italie, ndax mbañeel ak njëppi goo xam ne jëppi nañ ko Macky Sall. Mais santaat Yàlla bu baax a baax ci bi ndaw ñi amee conscience, xam bu baax que ne yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci ginnaaw yëpp ay manipulateur ngeen, ay yàqkat ngeen, ay iblis ngeen yoo xam ne diggante bu ànd rafet ngeen di bañ a gis. Am na loo xam ne nag du mas a jàll ak ndaw ñi, loolu il est temps ngeen xam ko, parce que ndaw ñi xam nañ leen bu baax a baax a baax, xam seen bëgg-bëgg. Ku jàpp ne nag xas nit wala ŋàññi nit wala saaga nit wala jéem a yàqal nit pour ña ko toppoon bàyyi la, bàyyi ko topp la, loolu moo la may dara ci politique. Boo yoboo nga sawi tëddi.
Te xam ne loolu ça ne marchera pas. Génn leen ci yi ngeen nekk te wuti ay programme, indi ay débat di de ngeen jéem a xool nu ngeen opposé ci njekk. Jërë ngeen jëf.